Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu di ziar mboolem ñu nekk ci almajmu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, waaye itam ku nekk ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay. Di fas yéene delluwaat incha allahu taala gannaaw bi nga xamante ne mbokk yi sàkku nanu nañ ci delluwaat, mooy téere bi ñu doon jéem a firi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waizin wal Muttaizin, téere bi nga xam ne ki ko taalif muy tudd al Cheikh Alhaji Ousmane bun Abi Bakr, mu nekk fële ci imaam ci dëkk ba tudd Xaarata Hamdallah fële ci Bamako. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne def na ko. Sunu dars bu njëkk ci téere bi daf ñuy jàngal dinu laaye biir, dinu moytandi ci lu jëm ci wàllu an naxyu ani shirk, xaraamal gi ñu xaraamal bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, bi maanaa di jaamu Yàlla ak leneen lu dul Yàlla. Yan texte ñoo ci wax ci alquran, donte du lépp dina am lu mu ci indi. Ka koy def ban position lay taxaw ak lan moo koy xaar, ak ci wàllu xadis itam lu mu wax ci loolu, donte du ahadis yëpp, waaye dina am lu mu ci jukki rek kem loo xamante ne doomu aadama dina ko mën a doyloo. Suñu seetee ci wàllu bokkaale ci suuratu Nisa, Allah subhanahu wa taala mu ngi fay wax mu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, moom buur Yàlla day du jéggale mukk ci ñu koy bokkale. Waaye gis nga Yàlla ci mbaaxam la mu ci teg wa yaxfiru ma duna zalik, leneen lu dul bokkaale rek Yàlla da koy jéggale. Kon mbokk yi nañ moytu bu baax a baax, ndaxte shirk bi ko yéen sallallahu alayhi wasallam jàngale da ko détaillé yaatal ko lool. Am na boo xam ñu ngi ko tuddee shirkul akbar, am na boo xam shirkul asgar. Waaye nee ne moom Yàlla wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha, leneen lu dul shirk da koy jéggal. Waaye kan lay jéggal? Ku mu soob ci ay jaamam mu jéggal la. Fii danga ci déggee bu fekkente ni boroom dafa nekk ci bokkaale Yàlla, jotul tuub ba dee dab ko, kooku tooñ na boppam, Yàlla du ko jéggal. Amaa su fekkee dafa tuub ci diggante bi, bakkaar boo mën a def ak nu mu mën a toll, Yàlla ne soo jéggaloo ma jéggal la ko. Kon surtout Nisa Yàlla wax na fa aay bi ñu tudd léegi léegi. Mahallu shahid bi mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, laa yaxfiru an yushraka bi. Noonu itam mu waxaat ci suratul maida moom borom subhanahu wa taala mu ne innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna. Yemul ci loolu, wa ma'awaahu nnaar, waaye wa ma lizalimina min ansaar. Sadaqa allahu alazim. Yàlla ne képp ku ko bokkaale kooku day faqad xarama allahu alayhi janna, Yàlla xaraamal na ci moom dugg aljanna. Mu delluwaat ci li ñu waxoon léegi-léegi, nekk di bokkaale Yàlla ba dee dab la jotoo tuub, kooku la Yàlla wax dugg, maanaam aljana dafa xaraam ci moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te gis nga àdduna bu doyadi bi ñu nekk nii, ñu ciy sonn di jaamu Yàlla xeetu baax yépp, ñu ciy jëm suñu kéemtulaay kàttan. Bokk na ci loo xamante ne ñu ngi ko soxla ci borom bi subhanahu wa taala, récompense bu tudd aljanna. Kon bu Yàlla ne ku ko bokkaale xaraamal na ci moom aljanna, lii kon ngeen xamante ne dafa rëy lool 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 ci borom bi subhanahu wa taala. Nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu moytu ko sunu kéemtulaay kàttan. Yàlla ne kooku wa ma awaahu naar, dalam mooy safara. La ko tere dugg safara mooy deewagul. Keroog muy dee Yowmal qiyaama la koy xaar foofu mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa maa li zalimina min ansaar, ñay tooñ Yàlla ci point yi mu tudd mooy bokkaale. Point bii nga xam ne tudd na ko mooy bokkaale. Nee na ñooñu amuñu min ansaar, ku leen di dimbali, ku leen di xettali, ku leen di ñaana intervention, du am mukk. Kon gis nañu ñaari ay yépp bari ci suratul Nisa bi ci suratul Maida ni Yàlla waxee kay bokkaale ak moom ak la koy xaar. Bu ñu delloo ci ahadis an-nabawi, hadis yi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam da ko jàngale, hadis bu am solo boo xam imaam Buxaari ak imaam Muslim ñoom ñoo ko solo. Ñu ne sallallahu alayhi wasallam moom moo ne bés ala unabbiukum bi akbaril kabair, yéen saxaaba yi, ndeem du ngeen ñëw ma informé leen, ndeem du ngeen ñëw ma xibaar leen, ndeem du ngeen ñëw ma laaye leen biir. La muy tekk mooy kaay leen ma wax leen, ma wax leen. Bakkaar gu gën a mag ci bakkaar yi mooy ñett yi. Ba bakkaar gu gën a mag ci bakkaar yi, kaay leen ma wax leen ko. Mu daal di wax kàddu gi lu mot ñetti yoon, salaasan. Ba mu ko waxee nag, xaalu saxaaba yi daal di ko ne bala ahankay yaa rasulallah, yonent sallallahu alayhi wa sallam, loolu kay soxna nañ ko lool ngir ñu mën a dégg xam, ñu mën a moytu, moytu ci wàllu kaddu, moytu ci wàllu jëf loo xam ne dafa ñuy dugal ci bàkkaar yooyu. Ci leen sallallahu alayhi wa sallam daal nekkoon boog bismillah, comme te yéen a ngi déglu, yéen a ngi xerewlu, ay ci jox leen ma nopp ma laay leen biir. Ñu ne ko yow la ñuy déglu. Mu ne bàkkaar gi gën a mag ci bàkkaar mooy al ishraaku billah, bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Benn kon ñett bàkkaar la waxoon, bi akbaril kabairi salaasan, ñett bàkkaar yu gën a rëy ci bàkkaar yi. Ba ci jiitu mooy bokkaale Yàlla. Ñaareel bi mooy wa uquuqul waalidayn, du mooy say waajur bañ leen a déggal. Loolu itam Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndaxte comme nu nuy faral di ko waxee, julli foor na lool, farata la, Yàlla moo ko faratal. Koor Yàlla moo ko faratal. Joxe zakat noonu, aji màkk noonu. Baatu seede itam farata la. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yii moo xam ne ñuy wax ci wàllu kàddu ñu fas ko ci biir xol, wala loo xamante ne cër yi dañuy àndoo di ko jëf. Lu ci nekk balaa nga ci ngay wax wala nga jëf, faw nga juddu daal di ñëw ci kër àdduna ba pare, nga soog a mën a julli, soog a mën a woor, soog a mën a joxe zakaat, soog a mën a wax baatu seede yi. Waaye gis nga Yàlla daf laa wutal sabab, wutal la ñi ñu tuddee waajur, mu jaarale la fa ba nga ñëw ci kër àdduna bi. Kon ñooñu Yàlla ne bàyyi ci ñoom xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Du mooy leen baaxul de, bañ leen a déggal baaxul. Kon gannaaw bi mu tuddee bokkaale Yàlla, du mooy say waajur bañ leen a déggal, nee na wa kaana muttaki an, ba muy wax ñaari kàddu fekk muy soonu woon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy wax ñetteelu bàkkaar ba gën a rëy, maanaam boo xam ci bàkkaar yi gën a rëy ci la bokk, fa jalas, mu daal di jóg toog. Kon bi muy al ishraaku billah dafa soonu, uquuqul walidayn fekk muy soonu. Waaye nag bi mu ñëwee nag ala wa qawlu zuur, dafa jóg toog. Mu ne ala ahankay bokk na ci bakkaar yu mag yi qawlu zuur, fen. Qawlu zuur mooy fen. Ala wa shahaadatu zuur, seede fen itam ci bakkaar yu gën a rëy ci la bokk. Ñu ne fama zaala yukarriruha, dañul di ko répété moom it sallallahu alayhi wa sallam, hatta qulna yaa laytahu sakat, ak ay yelloon fekk noppi na waay. Maanaam lii de lu ko ñor la, muy topp di wax di waxaat, waaye nan ko yërëm, ak a neexoon fekk noppi na mu mën a noppalu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam ñu gis ci benn xadis bu imaam Muslim jàngale, nee na wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: man maata wa huwa ya'lamu annahu laa ilaha illa allahu daxala aljanna. Macha Allah, yal na ko Yàlla defal. Nee na man maata, képp koo xamante ne faatu na, fekk wa huwa ya'lamu annahu laa ilaha illa allah, xam na ni ki ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, loolu la doon dunde, loolu la gëmoon, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, gëm na Yàlla, nekkoon ci ay diglem, bàyyi ay terem. Nee na kooku day daxal aljanna, dina dugg aljanna, yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye rek mooy xadis boo xamante ne imaam Buxaari, imaam Muslim, imaam Tirmisi, ñoom ñëpp ñoom ñoo ko solo. Ñu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ni ataani Jibril alayhi salaatu wassalaam. Nee ne bés Jibril alayhi salaam ñëw na ci moom, moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan, di ko récompensé, di ko bégalee ci kàddu yi muy nar a wax. Nee na fa basharani, mu daal di ma bégalee moom Jibril. Mu ne ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma ne ko naam. Mu ne ma annahu man maata min ummatik laa yushrik billah shay'an daxala aljanna. La ma lay xamal daal mooy képp koo xamante ne faatu na ci sa xeet, fekk mësta bokkaale Yàlla, maanaam deewul ak shirku billah, mosul bokkaale Yàlla benn yoon, kooku day daxalal janna, dina dugg aljanna. Kon ñun ñëpp Yàlla nu Yàlla baaxe kër gu am solo gi nga xamante ne moom mooy aljanna, loo xamante ne lépp ma neex, ku fa dugg coono amatul, lekk naan noppalu moom moo am, ndaxte la nga doon liggéey yépp société bi tuddoon àdduna liggéey nga ko ba noppi, la des mooy jël nga sa retraite, Yàlla di la fay, ngay lekk di naan, feebar amatul, benn coono amatul, amatul benn dérangement. Loo bëgg rek moom mooy am ci wàllu santé, ci wàllu lekk, ci wàllu naan ak lu mu mënta nekk. Kon Yàlla bu ñu dara aljanna ump, Yàlla na Yàlla dimbali ñu dund ba faatu fekk duñu bokkaale Yàlla, ñu dund ba faatu fekk mos nu bokkaale Yàlla benn yoon ci sunu dund. Su ko defee ñuy sant Yàlla bu baax. Mu nekkoon sunu première leçon, nanuy faral di ko waxee, la ci jub Yàlla la, waaye lu ci dëng itam ñu xam ne matadi doomu aadama la. Wa ma tawfiqi illa billah. Hada, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.